السين معجمة والكاف والراء للراء والكاف والباء والراء.
Rabbi a'uuzu bika min sharri shaytaan wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun.
السين معجمة والكاف.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Xamsatu, ñu ngi lay nuyu bu baax ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ci turu Sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar mi nga xam ne moo fi tooge jataayu Cheikhul Khadim. Ñu koy ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lu yàgg lool tam ànd ko wér, ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu fekke ko ci fekke ak tal. Di lay yóbbante kàddu yi cant ak i ngërëm yu bàyyi ko ci moom, ndax lépp loo xam ne ñu ngi koy defal Serigne Touba rek di ko defal njabootu Serigne Touba rek moom lañ koy defal, rawatina nag suñu ñaari kilifa yu baax yi nga tànn di leen defal bis bii muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak Serigne Saliou. Wax ji nag du gudd, ndax li ñu waroon wax lépp wax nañ ko, kon lu ñu fi waxaat rek baamtu leen doon. Moo taxoon Serigne Abdou Samad ma ñaan ko ne ko mu jëkk a wax, bu waxee rek ñëpp tàbbi nañ ci biir, te mboolem li ñu waroon wax ci diggante Serigne Abdoul Ahad ak Serigne Saliou, moom Serigne Abdou Samad wax na ko, Serigne Khalil Mbacké wax na ko. Kon nag li ëpp solo rek mooy li Alxuraan wax ne wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadaka wa jaa'aka fi haazihi al-haqq wa maw'izatun wa zikraa lil mu'miniin. Kon ñu xam fàttaliku gi ñu fàttaliku suñu kilifa yu tedd yi, liñ ci mën a jëre ak liñ ci mën a jàngate. Kon ñëppale sant ci bis bi nga defal suñu kilifa gi, di ñaanal itam ñoom ñaar ñii seen jëwriñ yi leen fi nekkal, muy Serigne Sidi Mbacké mu Serigne Abdoul Ahad, moom itam waxtu ne ñu ngi koy ñaanal suñu borom bàyyi ko fi, ndax waxuma suñu digg moom ndax mëntuñ ci moom sax seere, waaye jëmm la joo xam ne képp koo gis rek da nga xam ne la ko Serigne Touba ba bëggoon mu mel ni waaye juróom bëgg ko mel na ko ci ak dogu ak fulla ak doylu Serigne Touba. Ku ko xam ku ne it ci ak taalibe bu dëggu nga xam ci moom, taalibe koo xam ne néew na sax ci jamono ji ko fa àgg. Kon moom itam bokk na ci ñi nga xam ne ñag lañ ci yoon wi. Kon ñu ngi koy ñaanal moom itam Yàlla bàyyi ko fi lu yàgg lool, ba yéene ji mu am ci liggéeyal waajuram Cheikh Abdoul Ahad moom mottali ko ci jàmm. Di ñaan itam Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou, moom itam li ñu seere ci Serigne Sidi rek lañu xam ci moom, ndax ku ci ne la ma seere ci yow du seere soo xam ne seere rafetal la wala ragalante ginnaaw, waaye ku ci ne li ma wax ci yow ku ko dégg rek nga xam ne dëgg la. Moom itam la ko Serigne Saliou bàyyi woon rek ca la nekk, mooy ca daara ya ak yar nit ñi ak dundal lislaam ak taalibe Serigne Touba. Àllarba jëlee weesu toog nañ di waxtaan, daanaka waxtaan bu mënta àgg ndax ay jooy. Kon kooku moom itam ko dogalata àgg, foo ko gisal moom itam dalay delloosi, ndax dangay xam ne Serigne Touba la mu ñaanoon sunu borom ne wa hab lanaa zurriyatan tudiimu al amala saaliha ya qadim, waxtu ne bokk na ci ñi koy gën a dëggal. Di nuyu Serigne Amsatou bu baax ci bis bii ñuy defal suñu ñaari kilifa yu tedd yooyu, ndax Serigne Abdoul Ahad dama ci nettali wax ci moom dafay jafe lool, ndax Serigne Abdou Samad bu yàggul dama bind ab lettre ba sax Yàlla dafa def na mi ngi ci sama néeg fii ci Dakar. Dama bind benn lettre am lu ma ci wax, waaye fa mu ko ubbee dane ma dégg naa ci sa soppi sa xarit sa royteef sa soppi Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Lettre ba mu fonk loolu moo tax ma denc ko, ndax xam ko mu xam bëgg gi mu ko bëgg ak ni ma jeexe ci moom, te dara lu waralu ko lu may ni mu def Serigne Touba, ndax moom dafa bëgg Serigne Touba jeex ci moom ba fàtte boppam. Koo xam Serigne Abdoul Ahad loolu nga xam ci moom. Yàlla def itam nii ko Serigne bi waxee léegi, suñ boroom defoon ci moom Muy ku gëm Serigne Touba te dëggu te ñeme dëgg. Ñeme dëgg itam àgg na ci foo xam ne ragalu ca ku ko xas, ragalu ca ku ko bëgg ca ku ko tagg, bëgg ko ca. Lu mu xam ne lu mu war a wax la rek, amu ca dara lu muy set. Doonoon itam jëmm joo xam ne ko feesoon dell ak batin, ndax danaa ci nettali ñaari seere ba ñett. Benn bi ci kore gi mu fi mujj fekk, dafa tàggu, dafa yónni ay ndaw. Ndaw yi sax du ñàkk mën naa am na ñu di ci saal bi, loolu moom dama ko fekk kenn nettaliwu ma. Mu yónni ay ndaw ci Serigne Abdou Khadir di ko tàggu ne ko mu xamal ko ne ko noppalu bi mu daa def kër Abdou Karim Fall, nee na waxtoo jot na fa lay bëgg dem, mu di la ko yëgal. Ba ndaw la génnee, Serigne Abdou Khadir daal di wax ne Serigne Abdou dafa baax lool te am kóllëre, waaye Touba Belel dafa jege la te mën na faa noppalu. Laata ndaw la di àgg, Serigne Abdou Lahad yónniwaat leneen ndaw wax ko ne ko nee na fomm na ko Touba Belel la koy defee. Kon ñoom seen diggante yi loolu moom kenn nettali ko, maa ko fekkee. Te yoon woowu itam Yàlla dogal na Serigne Abdou Lahad ba mu demee Touba Belel ci la wàcc ab liggéey. Kon ñoom seen lépp leer na leen. Ba ca des itam am na kenn ci seen Serigne Touba yi mu ngi dund. Toog naa ak moom, Serigne Abdou Lahad xel ko kafe mu xaw a nakk nakkal. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko dañ ma ko tere. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko dama am estomac. Mu ne ko taxal ma tàggal la ak moom léegi. Ne ko sa ngànnaay maam yaa ngi taxal ma tàggal la ak moom léegi. Kooku nee na ma ci laa ko mujj yéegi ba fi may wax yow. Jëmm la woon joo xam ne itam pàgguteefam ci Serigne Touba ak yoon kenn mënu ko natt, ndax ni mu yéene woon yoonu jàmm am na ci loolu sax neexutoo wax, xam naa damay fa tëb xisa bi, waaye danaa ci nettaliwaat beneen boo xam ne damaa toog ci kër Serigne, man damaa toog ak Serigne Souhaïbou, Serigne Abdou Lahad Mbacké Serigne Souhaïbou mi ngi toog, Serigne Moustapha Xasida mi ngi toog waxtu takkusaan, Serigne Souhaïbou bu toog di waxtaan nas tuuti Ibra Gaye ñëw fa indil ko fa ab tappi. Bi mu agsee mu tàllal tappi bi, tappi bi yaatu loolu, fekke booba Serigne Souhaïbou am na tabax bu mu doon tabax war ko faa def. Mu daal di wax Ibra Gaye ne ko nag ma santal Sëñ bu baax de te xamal ko ne ko damaa waxoon ne de ndaw lu njëkk a jóge ci moom ñëw fii, moo wax ko ne ko tappi bu mag bu fi njëkk ñëwaat dama ko yónnee far nga indi ko fii. Kon moom da ku fees dell ak batit la. Yooyu ma des na ci wax yu bare bare. Kon Yàlla nañu ko suñu borom fayal. Te lii nga xam ne Serigne Amsa bi mu ko koy taxawee itam ñëpp góorgóorlu ci te gën ci am positif, ndax Serigne Abdou Lahad mooy modèle yoonu murid ci Serigne Touba. Ni Serigne Touba bëgg ab taalibe mel ni Serigne Abdou Lahad noonu la mel, waaye moo ni melal murid yi, ndax moo leen xamal seen bopp, jox leen fulla, wax leen ni war a def, taxit dara rëyatu ci ñoom du Serigne Touba. Loolu ci Serigne Abdou Lahad la ko Serigne Touba jaarale. Kon waxtu ne ñun de fu ñu toll ñoo ngi koy fàttaliku di ko ñaanal, ndax xam li mu def ci yoonu murid. Te bokk fi Serigne Touba tegee mu nekkee Serigne Touba, yaakaar ja Serigne Touba waxoon, yaakaar Serigne Touba ku ne xam ne ne li mu wax naan rajaahu mu xaqaqun rek moo ci am. Yaakaari Serigne Touba moom yaqin la. Ba mu toogee rek la wax ne yoon wi de danaa ko yeew ci barab boo xam néew ma du fa gaaw jug de, waaye du gaaw. Loolu nag ñëpp teg nañ seen bët ba fii mu ne doxeenu yoon wi Serigne Abdou Lahad moo ko tënk ba nii muy doxee ba fi ne. Kon Yàlla nañu ko suñu borom fayal. Ma jeexale nag ci Serigne Saliou Mbacké, moom itam dafay jëmm joo xam ne dafa fees dell ak baatin, ndax damaa toog moom ndax lu ci ne seere da ca baax. Damaa toog ak moom ak Serigne Abdou Samad Mbacké mu Serigne Souhaïbou, loolu mooy koore gi mu fi mujj fekk ak takkusaan, dañ faa daje sax ànduñ. Bu ma jumut mooy bis ba ma sëriñ bi jox ndigal ci liggéey boobu ma ko doon defal ci toolam yële, bis boobu la ci takkusaan. May nettali Serigne Abdou Samad génn gént bu ma gént ci Serigne Touba. Bañ jeexalee Serigne Saliou daal laaj ba xam li ngeen doon wax lu mu doon, ñu nettali ko ko.
Mu daan ne Sëriñ Tuubaa ne woon ne sama barkeelu yi de xoral lañ ci malaayika yi. Xoral nag mooy li mag ñi daan def ci ab tool bu ko picc yi gisee ndaw. Sëriñ Abdou Samad daal koy wax ne ko yii yatt de waxtu woo gisee Sëriñ Tuubaa ñoo lay seere. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko xasidaam yi ni nga ko def, xasidaam yi ni nga ko def ak kafe gi yi ñaar ñoo lay njëkk a seere Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Saliou nag xasida yi doom damaa jug rek suñu borom xiir ma ci ma bëgg ko di ko jàng ka jàng ko. Waaye moo taxit bi mu doonee Sëriñ Tuubaa rek ci la xasida yi yomb ci ñëpp, mu tasaaroo ba daj ba ñi nga xam ne jaaru ci daari tarbiya yi sax ñoo ko gën a mokk lool ci xalifa Sëriñ Saliou laa amee. Sëriñ Saliou teg ca wax ko ne ko Sëriñ Tuubaa de li nga wax ci xasida yi mas naa toog ci njariñ di waxtaan ba ci yàgg mu mel ne noonu mu daa def di déeyaale ak boroom mel na ku fi nekkatu. Ba ci yàgg mu daal di laaj daana xanaa ni ma defoon de jaaxal na leen lool. Ñu ne ko waa Mbàkke de am nañ ci jaaxle. Mu ne suñ borom de moom doon xamal ne ma képp koo xam ne aju na ci yow dana tàbbi àjjana te di su ko xisaab. Daana waaye ana aju gi nag nu muy wér mooy képp koo xam ne bu ñu yëkkati sama xasida yi dana la tàggale sa sago foo ko fekkee aju gi wér na. Kon moom itam jëmm la woon joo xam ne man de yëg naa baatin bi ma defal te ñu bari xam nañ ko, ñu bari xam nañ baatin ba mu jaar ak moom. Sëriñ Abdou Khadir daa wax ne Sëriñ Saliou de siyaare ji ku baax lool ndax day dolli positif. Ndax Sëriñ Abdou Lahad ni ñu ko waxee seen diggante, Sëriñ Saliou da ko toppoon lu mu am jox ko ba mujj tabax yu mujj yooyu nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad da koo sasoon Sëriñ Modou Aminta Fall ngir mu liggéeyal ko Sëriñ Saliou. Dafa mujj wax ne Sëriñ Saliou mii de ku ko topp boo yeexee doo liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci moom, ndax moom day jëf te noonu nga jëf. Kon moom foofu la nekkoon. Looloo ko may lii mu am itam nag ba addunay tukki li suñ Sëriñ Tuubaa junjoon ci nooru daari di wax ne wa hab liya al ilma saxiixa wal amal as-saalih allasi yukammilu al amal. Dafa mel ne Sëriñ Tuubaa dafa tëje mbiram ci moom muy tolloog al yawma akmaltu lakum diinakum. Loolu la Sëriñ Tuubaa mel ci biir yoonu Sëriñ Tuubaa. Kon nag ci jeexal, ndax liñ waroon wax lépp wax nañ ko, ñi ngi nuyu ministre Arona Coumba Ndoffène Diouf moom mi nga xam ne moo fi teewal président de la République Macky Sall te ay nuyoo ci moom. Moom nag maamam dama koy faral di wax ne ko muuminun min ali firawna yaktumu imaanahu. Maamam buur siin noonu la demoon ci Serigne Touba. Di nuyu ñi fi teew ñëpp ak mboolem suñu kilifa yi, buñ ci tuddee Serigne Fallou, Serigne Souhaïbou ak Soxna May Mbàkkeem Serigne Abdou Lahad ak Soxna Bali ak ñi ci des ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu itam maître Madické Niang di suñu xarit moom di suñu wëllëre, di ko sant, di sant mboolem taalibe yi fi teew yëpp, di ñaan ci bis bi ndax ñaar ñi ñu ko tudde lépp luñ fàggu ci seen daraja rek attan na ko. Ndax ni ko Serigne Abdou Samad waxee léegi, dañuy ñaar ba noppi di lenn. Loolu nag Serigne Souhaïbou bu da cee waxoon lu am solo, dafa waxoon ne boo ma saan gis Serigne Touba di jàpp ba ci yàgg mu jël njàppeen ma di ko naan, nee na loolu dégg ko bu la jafee mooy dangay xool waa kër Serigne Touba ku ne ngay dàkk Serigne Touba ci sa morom. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan ci Yàlla ci barkeb Serigne Touba, barkeb ñaar ñu tedd yi ñu koy defal di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak Serigne Saliou, suñu borom nangu jotaay bi te def ci tawféex, barkeel ko ñàgg ko def Serigne Amsatou mii nga xam ne moo koy def. Moom itam ñu ngi koy sant ci suñu digg moom, ndax jëmm la joo xam ne suñu kilifa, waaye li ñu am ci moom lépp jox nañu ko. Te yoon wi kat ni muy doxee képp kuy sa kilifa, sëñ bi daa wax naan sa kilifa moom loo ca fekk rek loolu ay sa sens, te may itam loolu laa gëm, noonu laay doxee ci yoon wi. Waaye moom cër bi ñu am ci moom jëpp jox nañu ko. Kon ñu ngi koy sant di ñaan ci barkeel maam Serigne Touba, suñu borom bàyyi ko fi te mu yàgg taxawal bis bi te yàgg ko ànd ak mboole ñu ko ànd ak ñëpp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.